Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la gaawu 25 ci weeru tabaski ci atum 1441 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 15 ci weeru ut ci atum 2020. 25 nag bokkul ci lim yu fàtt yi, bis bu rafet la, mënees na cee watu wala daloo ci wala takk ci ab sëy wala yeggale ko ca wala sanc ci kër wala tàmbali ca dara ak yu mel ne ñoom. Bu dee bisub gaaw bi, liñ ci gën a taamu mooy ku ca watu, liñ ciy tere tere ak wattandiku nag mooy ku ca sangu wala ku ca fóot. Ñaanuk bés bi: allahumma rahmatuka arjo fala takilni ila nafsi tarfata aynin wa asli li sha'ni kulla laa ilaha illa ant. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ab dinaar, maanaam xaalis boo dépassé ci yoon Yàlla, ak xaalis boo dépassé ci goreel ab jaam, ak xaalis boo sarax ab miskin, ak xaalis boo xam ne danga koo dépensé ci say ñoñ, maanaam ci say waa kër, bi ci ëpp ab yool gën caa màgg mooy xaalis bi nga dépensé ci say waa kër. Xadis bi Muslim moo ko nettali. Waxtu julli yi: suba danañ ko julli 5 waxtu yu tegal 38 simili yu toftal 30 saa, tisbaar 1 waxtu bu tegal 38 simili, tàkkusaan 4 waxtu bu tegal 38 simili, timis 7 waxtu bu tegal 31 simili, gee 8 waxtu yu tegal 42 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee ne ko Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu yu tegal 54 simili, di so 7 waxtu yu tegal 27 simili. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.